Meeru délinquant la woon, da daan gens di mandi, di ànd ak xale yu góor yi ñu koy tëddee. Mu jur ci doom muy Nabou Leye. Waaw, Nabou Leye nag moom nit mënalu ko dara, ndax enfance am yépp ay bandi ñoo ko entouragé. Amoon na ay bandi yu nekkoon Grand Yoff ñoo encadré, am na woon na ay bandi yu nekkoon Gueule Tapée, bandi Kër Massar yi, route de Boune yi yépp moo leen géré. Moom Nabou Leye moo nekkoon chef de gang bi ko Aziz Dabala xamee nag, di ko jàppale, di ko dimbali, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko yóbbu ci Tarba Mbaye. Booba jamono mu ngi génn ak Aziz Dabala. Moom Nabou Leye mu wor, workat bi mu doon, trian gi mu doon, yàq xolu Aziz Dabala, bàyyi ko dem di génn ak xaritu Aziz Dabala bi ñuy wax Tarba Mbaye. Tarba Mbaye nag moom histoire indi na ko ci coow li. Tarba Mbaye, Moustapha Mbaye ay baayam. Moustapha Mbaye tàggkatu yonent bi. Boo nee Seydina Muhammad mu bënn bët yi di jooy, baqata ya di génn, rangooñ ya jaxasoog baqata ya, mel ni cere ju fënëx. Tarba Mbaye baayam day mbubboo diine, di jéema moom sunu yonent bi, te yonent bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun jullitu Yàlla yi, ñun ñëpp ñoo bokk ci yonent bi. Waaye papay Tarba, Sénégal yu bari ñu ngi ciy kaas. Bu ñu nee yonent bi rek mu mel ni moo ko moom, mu mel ni rek moom dong moom moom yonent bi. Waaw, donc jur na fi doom joo xam ni ñu ngi koy tuumaal ci rey nit, du tuumaal ci rey nit, te rey nit dafa rëy, rey nit dafa rëy. Sa baay buñ ne Seydina Muhammad mu bënn bët yi di jooy, sensible, nu mu mën a jëree doom juy rey nit? Man damaa tiit. Man biñ ne Tarba Mbaye jàppale ko aéroport, maa njëkk a nooyi, ndax Tarba Mbaye bu ko Yàlla indi woon France, bu jugee France day ñëw Espagne, fii lay tëgg si. Billahi fii la naroon ñëw, barki Serigne Babacar Sy Malick. Te comme ñu ngi koy tuumal ni moo rey Aziz Dabala doggali ko, kooku bu ñëwoon Espagne duma mën a dem ca programme ba, duma mën a seetaani, te dëkk bu mu nekk damay gën a dëkk boobu ma tukki, dagg sama liggéey, yàq sama xaalis, dem beneen dëkk, ma daw rawale sama bakken. Tarba Mbaye, dootuma dugg sa soirée, dootuma la baal, bul ma woy, bul ma bàkk, soxloo ma say woy. Yaa ngi dégg? Soxloo ma say woy, dangaa luus, dangaa luus. Nabou nag, comme ni ma lay waxee jaar-jaaram, bu ñu jugee ci Nabou damay ñëw ci Tarba Mbaye. Tarba Mbaye mii, Moustapha Mbaye di baayam, di tàggkatu yonent bu mag, gaaw a jooy ci Seydina Muhammad. Moom Tarba Mbaye bandi la woon. Waaw, bi mu nekkee xale da daan sàcc ay mango, di dugg ci kër jàmbur yi, di yàkkataan doomu jàmbur yi. Moom Tarba Mbaye, te moom neex sedd rey la. Tarba Mbaye buy dox di ñëw danga koy fan, boo ko gisee mu ngi njool ca kaw, di mesurer 1 mètre 90. Tarba Mbaye am na doole, Tarba am na kattan, te da koy bàkkoo, di ko ndamoo, di ko tiitaroo. Ay moroomam da daan xeex ak ñoom rek di leen dóor. Yàgg na dóor nit, dóoraate moom ak xuloo xeex, moom du xuloo. Tarba day dóore, day yàgg xeex, xeex na fu ne ci Grand Dakar ñoo àtte ko. Robinet ñetti boor xeex na fa, ca taatu jàkka ja mas nañ ko àtte foofu. Tarba Mbaye ñi yaroog moom da daan wër di xeex, di wër di histoire, di wër di xuloo ak nit ñi, ak di leen song xuloo, day songaate. Ba mu nekkee Grand Dakar, ñi mu juddandool yarandoo ak kii di Tarba Mbaye di chanteur bi, moom ku mu masaana doxaan nga bañ, da lay dóor pes tëll. Te moom bu daan doxaan ñaari baat lay wax: dama laa gis bëgg la, loo ci xam. Boo nekk ko am na ku la fa jiitu, mu dóor la mbéj. Waaw, xale yi mu jànkondool yëpp ñu maase jamono.
Ñoo ma nettali. Bi ma duggee ci cas bi ba léegi, ñu ngi may jox information yi. Tarba Mbaye, ñi mu doxaanoon foofu yëpp ñu bañ, dóor na leen, xoj na leen ci koñ yi, ci angalu Grand Dakar yi. Ba pare moom, bandi Grand Dakar yi dañ koo ragal. Baa xam ngeen ni jam-jam yi mu jam nii, ubbi leen seen nopp ngeen déglu ma de. Dama ni jam-jam yi mu jam nii, ñii naan 37 jam-jam la, ñii naan 49 jam-jam la ñu jam Aziz Dabala. Ah, wóoruma de, wóoruma wax dëgg Yàlla. Dama ni jam-jam yi ma dégg ci yaramu Aziz Dabala, fàttaliku leen, dama bëgg ngeen enregistré lii may bëgg a wax. Waly moom xamaluma ko dara. Benn jeune boy lañ ma wax, ne nañ ma Waly xale la woon boo xamante ni dafa bëggoon Aziz Dabala, topp Aziz Dabala, nduróog moom, lu Aziz sol mu sol ko, bu sumee jox ko mu sol, mu topp Aziz, fan ko ba Aziz def ko xaritam. Lii de laa xam ci boy bi, xaw ma ci moom dara. Waaw, dégg naa nag daan na liggéey, daan na xëy di liggéey, moom nekk woon artiste, waaye Yàlla da ko dogal mu bëggoon Tarba, mu bëggoon Aziz Dabala, def ko baayam, di koy topp ba Yàlla dimbali ko, mook Aziz Dabala ñu ànd dem àllaaxira. Xaritoo bu sincère la, waaye dee bi metti na trop Sénégalais yi. Man mi metti na ma, daf ma tuuse, mënuma nelaw, xaw ma tey du may def ba nelaw, parce que dama yàkkamti suba jot ba verdict bi génn. Waaw, parce que réew mi yëpp suba la ñuy xaar, suba la ñuy xaar. Man dama stressé. Sénégal yu bëri dañoo toog ci xottu nen. Bis bu police bàyyee ay bandi yii ñu ñibbi seen kër yi, dina ñaaw de. Loolu moom Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am. Kon léegi gars yi, ngeen concentré wu bu baax ci ma leen di bëgg wax. Aziz Dabala dañ ko jam lu ëpp 29 jam-jam. Xamoon ngeen bandi bi jamoon, bandi bi jamoon Dof Ndey te dëkkoon Grand Dakar, ñaata jam-jam la jam Dof Ndey? 29 jam-jam. Bandi bi génn na fan yi, dégg naa ma nga ca Grand Dakar di tambaambalu. 10 ans lañ ko tëjoon kaso. Comme day reyee moom, du mu tudd turam. Bandi baa nga Grand Dakar de, doomu ndeyu Tarba Mbaay la. Ñoom ñaar ñoo juddandoo, yarandoo, màggandoo. Kooku it buy jam ay jam-jam yu bari lay def, 29 jam-jam. Dem leen ngeen dégluwaat Dof Ndey ba muy woy, maanaam laay fu bandi di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi. Waa Grand Dakar yii bu ñuy jam nit, ay jam-jam yu bari la ñuy jam. Loolu géemu Grand Dakar la. Duma wax turu kenn nag, parce que waa ji tëdd na 10 ans de prison doog a génn. Waaye ba mu jamee Dof Ndey, Dof Ndey maanaam Yàlla am na lu mu def ci moom. 29 jam-jam couteau la ko dugal, rocc yëpp, dugal yëpp, rocciwaat ko, di ko jam, di ko jam. Dof Ndey bu su meekoo def nii yaram bi nii nii. Xam nga man moom, man kenn masuma jam, man jam-jam rek laa ragal. Incha Allah mu bu baax, waaye balaa am yu feeñ fii, Adamo de nii la defoon. Jour bi Adamo dugalee ay kooyam, nii la Adamo defoon. Xaaral sax ma bàyyi abdominaux yu ma naroon wane naan nii jam-jam yi Dof Ndey bu defee nii, lii yëpp ay jam-jam la. Adamo nii la defoon, naan xool leen samay kooy, yéen gisu leen samay kooy. Yow luk mii may kooy, xoolal kooy bi, kooy baa ngi nii, kooy ba di lappax lappaxi mel ni banaana Guinée Bissau. Kii moo téegal ndeyam. Man su ma gisee Adamo di jox boppam importance te taxawoon ci devant Sénégalais yëpp di ko seetaan, mu ni leen ñëw leen ba ñu ñëw, mu naan leen kooy yi, kooy mooy samay kooy, man daal kooy yii mooy samay kooy. Man Adamo, yow barki Seyduna Muhammad, bu ma defoon li nga def, dootuma jàkkaarloog askanu Sénégalais yi, barki Alxuraanu Karim. Moo tax toroxal nit baaxul. Da nga toppoon data jàmbur yi di ko dugal, toppa taatu jàmbur. Yow Yàlla alag na la boos. Xoola yaa nekk nii, xoolal, xoolal sa bopp. Man de dootuma wax ak yow. Xoolal lii, nga mel ni kuy simba gaynde. Baye Zal gaañu 2 heures de temps nga kat. Xoolal, ñu ngi may signaler, xaar ma teggi ko. Ku teppi la fal ndeyam la, day yàq sama compte bi léegi. Lii moo tax millions yu bëri yi mënuma cee am, maanaam compte 3 millions yeeg 4 millions yi dinaa ko yéex a am de. Adamo mu katt la fal ndeyam beeg àllayaam. Su ma nee ñoxor njaay rek, moom ñemewul sama làmmiñ bi, waaye du tax ma nettali say kooy de. Kooyu boos yi, gars yi, mu ngi ko dugaloon le 23 janvier 2022. Kooyu Adamo yi, date baa ngi waaj a ñëwaat. Janvier la dugaloon ay kooyam, 11h44 pile. Gars yi, tappate leen, ma wax leen ni kaa bi demee woon. Maa fekkee la tubaab bëgg, maa fekkee rek la tubaab bëgg. Moo daan jàpp kooy jàmbur yi di leen santage. Yàlla alag na ko. Adamo, yaa torox, yow mi dugal kooyu ñëpp. Kooyu ngóor nga dugal, ku lim juum sax, bëgguma lim yenn tur yi. Billahi, nga jël kooy jàmbur yi di dugal rek di jox Kocc Barma. Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala mi dara tëwul, teg la nattu, fayul Sénégal yépp, nga taxaw 2022 11h44, nga taxaw ne jodd def taatu neen, mel ni sa ndey ak sa baay juree woon. Nga naan sama koy yaa ngi nii, yéen lug leen samay koy, xanaa xoolu leen sama koy yi, bii loxo loxo kan la, bii tànk tànk kan la, bii mbagg mbagg kan la, xool leen samay koy. Mais nit naka la mën a dofee noonu? Loolu du ak dof de. Moo tax gàddu àq baaxul. Yàlla moo la alak, toroxal la. Ñépp a ngi jooy dëj bi, yow nga nekk di puudaroo ko katt sa digg la fa ndey di wut xaalis, mu jaral la nga sëlëm sa data ndey gi yëpp, sa kanam gi nga sëlëm ko, nga kat sa ndey, dëggaale sa ndey, tojaale sa diggu data ndey. Bu ma amoon temps gën a xuus si yow, waaye du tax ma yeggali nag sa kooy yi ni nga ko dugalee woon. Minuit, xoolal, 11h44 la dugal kooy yi. Xoolal, 11h47, Adamo ne ma kar woo téléphone, woo, xoolal, kar barki alxuraan, allo Soko. Ma ne waa kii lu may wooye? Man yëguma ko de. Maa ngi nekkoon ci benn restaurant, dama bëgg ay resto, dem resto di grignoter, di def sama yëf. Adama woo ma, tiit nag, jaaxle. Ma ni waa lu xew? Adamo tiit. Mu ne man Soko, ma ne ko naam. Mu ni ma tey laa def lu ma mësul def sama àdduna. Mu ni ma li ma def moom réccu naa ko. Mu ni ma yow xanaa nekkoo fi? Ma ne ko maa ngi fi kay, damaa nekk restaurant. Doomera, dinaa la woo, dinaa la woo léegi, damay couper live léegi, dama sonn. Xaar, xaar, foog mu jël, xaar ma jël. Bul wax, bul wax, bul wax ba ma fay micro, xaaral ma fay micro. Mais gars yi, maa leen ko dig, dama koy àggali. Gars yi, enregistré leen lii ngeen jox ko Adamo, moo gën a ñàkk jom ku Yàlla bind. Boo ma saagatee ndey rek ma teppi sa tuunu ndey. Yaa ngi may dégg? Fii nga ñëw dugal say kooy, 2022 nga ko dugal. Bi nga dugalee say kooy, man nga njëkk a woo téléphone: allo Soko, allo, ay Soko, li ma def tey. Ma naan daan lu xew? Nga naan man ay li ma def tey. Ma naan waa Adamo ragalul dara, koo xamante ni rusul kenn. Adamo lu ko stressé? Mu ni ma Soko, tey li ma def tey ci sama live, sama Instagram. Mënul wax Instagram. Doomu xaram bu teppi lëfal ndeyam bi, kaw kaw bi juddoo ndeyu njomre doom, bëgg moom nit ñi. Nit ñaa ngi kattante bis bu Yàlla sàkk, mënoo ci lëfal ndeyam. Sa bàyyi Kocc Barma nga ca kaso ba, nga taxaw dima woo na man sama kooy yi daal laa dugal rek. Man ko boos loo wax? Mun mu dugal naa samay kooy. Man ko xaaral ma ñëw, damaa nekk ci restaurant bi, bëgguma lu dul Adamo coupé, ma dem wëri ci capture kooyu Adamo yi denc ko. Yéen comprendre leen de. Boos moo la gën a xam ni man sama statut WhatsApp 49, xoolal li ci nekk ci ay numéro téléphone, kenn xamul nu mu toll. Saa bu ma attaqué ma dugal ay kooyam sama statut WhatsApp ba noppi nag, xoolal, capture vie yi yónnee ko boos. Man ay waale yor sama numéro, Ay Mbay Si Njaay yor sama numéro, ah, Faramaare yéen yi yor sama numéro. Bu ma kattee tayu kooyu boos yi, ñëpp koy gis. Mu dugal ko nag 11h44, 47, mu woo ma énervé na man soo ko samay koy laa dugal ci WhatsApp bi, samay koy laa dugal ci Instagram. Instagram, ma ni xam naa Instagram lay bëgg a wax. Doomu lëfal ndeyam ji mënta wax Instagram, mënu ko wax Instagram nu mu yombee. Instagram, Instagram. Ma daw wëri say kooy, karaj laa ko def, coupé ko. Muy woote jotuma, maa ngay lijjanti ay kooyam. Ku ne laa woo keroog, ñu dajaleel ma kooyu boos yépp, ma jël def ci sama dossier denc. Juboo nañu jamono jooju, waaye xam naa ne lu mu yàgg-yàgg dina saaga sama yaay ju sell ji, Ajaratu Roqëy Si. Lu ne la koy wanal ci wax ju ñaaw. Sama yaay toog fa mu toog rek di ko wérd, lu mu jàng ci Baqara ba Naasi rek ne ko boos Aadama jëlal, ne ko fuuf jëlal. Barki Seyduna Muhammad, billahi wallahi wal azim. Xoolal, toujours damay am ndam ci kawam. Bu ngeen seetloo, sama yaay baax, jarul di wax. Bu sa yaay baaxee rek, bu ngeen màggee rek, résultat yi day leer. Sama yaay baax, dafa jar wër di wax. Yow kay xoolal, xoolal ni nga mel rek yow ak ni la Yàlla def rek, nga xam ni sa ndey liggéey sa kër baay. Sama yaay baax. Bu sa yaay baaxee, boo demee ci mbooloo ñu siggil la. Cadeau yi lañ ma wax ni ma dañ ko dindi, xaw ma dañ ko tëj. Man damaa faale ay cadeau. Man sama ndey dafa liggéey loo xamante ne doomam day toog di ñaan ay fleur. Damay bu sa ndey baaxee rek, yow da ngay xool, nga analyser rek ni la Adamo, ni la Yàlla toroxalee. Sénégalais yépp taxaw, nga taxaw génnee say kooy. Ba anniversaire u say kooy mu ngi waaj a ñëw janvier, le 23 janvier bii di ñëw, ci la kooyu Adamo yi di am ñaata at? 2002 doo ko compter, nga naan 2003, 2004, 2005, 2006. Adamo, say kooy 23 janvier bii la say kooy di def 4 ans. Say kooy biñ ko génnee boobu ba léegi 4 ans la def. Say kooy, li la gën a metti ci sa carrière, Adamo, mooy bis bi nga taxawee, yaa ma ko waxoon, génnee say kooy, da nga ko réccu. Say kooy a ngi fi. Saarata barki démb moo njaay ba nga ko saagaa ndey, say kooy la dugal. Maa la audio ni la Adamo, Saarata dugal na say kooy, faale woo ma. Koo xulool mu dugal say kooy yu lax. Boo ko daloon sax ñu mën a wax. Te bi nga génnee say kooy ak léegi, takk nga fi jabar tamanoo am doom. Pourquoi amoo doom? Déggoo ma de, dangay jaay dëmm, dangay jaay dëmm. Yow suba ngay comprendre, yow suba, suba heure bii doo comprendre. Say kooy day la nga noonu rek ci yow boos, amalu la njëriñ. Sa poudre bu katt ndeyam bi ngay mel ni Fatou Lawbe mère golo. Gars yi, ñu continuer sunu kaa. Kii dafa katt la fal ndeyam te dafa fay sa temps yi. Duma ko may buzz. Kenn seetaan lu lëfal ndeyam. Bala ñuy dem foofu nag ci beneen cas, dama leen di indil cas bi. Cas bi Sénégalais yi waxaguñ ci, waxaguñ ci de. Kii ngeen gis mooy deuxième, kii mooy dernier nit bu ñu mujjee rey Sénégal. Sànq lañ ko rey. Jëkkër jee ko tiire balu pistolet, tuy la ko def mu dee. Def naa ci vidéo sax. Kër Mbay Fall la xewee te Sénégal, Kër Mbay Fall. Procureur, boo paree ci kaawu Aziz Dabala ak Tarba Mbaye mii bëggoon a dem Europe te faat doomu jàmbur ji, ñëwal ci xale bu jigéen bii. Kii dañ ko rey, jamuñu ko paaka, buttiwuñu biir bi, goruñu ko jaasi, pistolet la jëkkër ji génnee goon. Xam ngeen goon? Barki Seyduna Muhammad, Kër Mbay Faala ngay toj. Pistolet la ko tiire, tuy mu daanu dee sur le coup, sur le coup. Man kaa bii sax moo taxoon ma génn. Man dama wax lu dul dëgg de. Sur le coup, woo leen waa Kër Mbay Fall. Ko am mbokk mu nekk Kër Mbay Fall, yow di sa yëg góor, ah, kattu la, raayu la, ah, di la tiire balu fital. Man góoru ci Sénégalais yi lan moo leen dal? Mais balu fital, goon la ko dóor, goon mu dee sur le coup. Pistolet tuy ci biir néeg bi. Ndaw si wàcc liggéey, jëkkëram a ko rey de, jëkkëram dee ko faat, tuy la ko def.
Mu daanu dee. Avant ñu ko yóbbu hôpital dee na. Balu fital dafa diis. Balu fital yow noo koy yoree sa biir kër gi ngay sëyeeg sa jabar nga fay yore balu pistolet? Yow policier nga. Boo dee policier sax amoo droit di wàcc di yóbbaale sa fital. Sénégal ban dëkk la ñu nekk ba xale yi di doxantoo fital? Ay goon xeeb ngeen ay bosoka, ay fital ngeen di yor léegi di tiire waate tuy. Ah, ku yow de moytu. Yéen jigéen ñi bëgg a jëkkër, xool leen bu baax jëkkër yi ngeen di sëyal. Kii jabaram, jëkkëram moo ko rey de. Balu pistolet la ko dóor. Man dama jommi sax. Tuy la ko def, mu daanu këlëb, wàcc liggéey. Yaayam nee na mooy caatam. Mère bi daa jooya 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 jooy, ba importation bi yéeg. Barki Seydina Muhammad, lii doy na waar, lii metti na. Ku ni mettiwul rek dañoo sa rakk moo sëyi jiwul ñu tiire ko balu fital, wala sa doom sëyi ji jëkkëram tiire ko balu fital. Waaye jigéen ñi tamit doy nañu waar de. Léeg-léeg ñu def góor loo xamante ni waxuma la balu fital, waaye doo bëgg lu lekk leen. Kenn xamul nag, man xawma lu ci xew. Li tax mu tiire jëkkër ji balu fital, man xawma ko, wax fa dëgg Yàlla. Waaye léeg-léeg man mii jigéen def ma loo xamante damay bëgg lu dul katt ndeyam. Du ma bëgg lu dul katt te man xool dama sentimental, mais du ma bëgg moment yooyu lu lekk la. Jigéen ñi tamit war ngeen fonkaat seen bopp te ngeen jox cër seen jëkkër yi. Ah, wóorul de. Am na ñoo xamante ne bu la nobee ba nob la, boo leen jëndee keneen dañ lay rey de, dañ lay rey. Xaw ma lu mu joteeg jabar ji nag. Lu ma ci wax rek mën naa dugg ci wax leneen lu dul dëgg nag. Te waxkat nag booy wax bala nga war a wax jeex da ngay noppi. Boo ko deful mën ngaa dugg bay tuumal nit ki. Waaw, nii la demee, nii laa ko yëgee man. Xaw ma lu mu joteeg jëkkëram. Jëkkëram daa la ko tiire balu fital mu dee. Waxuma da doon jëkkëram da ko bett wala jëkkëram lii, waxuma dara. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Bu subaa dinaa gëstu lan moo waral dee bi, comme ni may gëstoo deewu Aziz Dabala bi di ci wax sama opinion. Lu dëgg, nañu continuer ci Aziz Dabala, moo nekk lu urgent. Kii moom, moom lañ mujjee rey. Xam naa fii ak ngoon dina am keneen ku deewaat. Bu ma yeewoo suba man dinaa ko jàllale incha Allah. Waaw, ku ci dee rek ma jàllale la. Comme waxoon naa leen ko, neewoon naa leen réew mi yéen a fi tëgg ay bool, neewoon naa leen réew mi yéen a xaawi sutura mag ñi, maa ngi leen réew mi yéen a toroxal jigéen ñi. Tey ngeen sonn, saa bu ngeen xëyee rek ay musiba seen kaw. Sénégal nii de, saa bu ngeen xëyee rek tiit, saa bu ngeen xëyee. Lii nag yen bi dong la, maanaam teeñ bi la, yen bi ñëwagul, dama juum. Teeñ bi dong la. Yéen a doon tëgg ay bool, yéen a jëlee boîte sacrée ba fële, ni ñu koy waxeeti waay, Casamance, indi ko, wàccee ko biir Dakar, asaare ko foofu. Boîte sacrée bi si boppam sax, xoolal, daani woon boîte sacrée bi dañoo génnoon ne Adji Sarr balaa weer day dee. Adji Sarr a ngi dund ba léegi, Adji Sarr a ngi dund ba léegi. Te boîte sacrée ku ñu mës a menacé da ngay dee, da ngay dee. Boîte sacrée moom bu la nee da ngay dee, suba da ngay dee, da ngay dee. Waaye Adji Sarr a ngay dund ba léegi. Ñu nekk biir Dakar di tëgg ay bool, di fa def ay culture Casamance, di def lu kenn xamul biir Dakar. Léegi nag oto yaa ngay këppu, gaal yaa ngay dem Espagne di dig ci ndox mi di dee, sunu doom yi di dee. Université ña ngay xeex weccit ga leen Macky daan jox. Oh, réew mi fépp a metti na, nit ñaa ngay reyante. Des na tuuti lekkante moo ci des. Dangay romb nit, xëcc loxo bi rek ne xam nga màtta ko lekk ko. Foofu ngeen jëm. Bu ñu demee ba Sénégal ñu gis fas mu tiim di lekk suuf, da ngeen torox de. Yéen waa Sénégal gisagu leen dara. Tey ngeen dee, tey rek ngeen dee. Barke Seydina, tey ngeen dee, tey rek ngeen moor. Billaahi, di ngeen dem ba nit day xiif romb moroomu nitam, xëcc loxo bi rek, ah, màtta ko lekk. Lii sa waay la, dama xiif. Loo ci mën? Yéen a ko teg seen boppam. Reyante gi yëpp xiif la ak mar. Ngeen sonn, xiif, mar. Voilà. Léegi ñu ñëw ci kaw Aziz Dabala. Ma am lu ma leen leeral ca bandi ba nekkoon fële ca Grand Dakar. Aka maa leen xam. Nu ma leen xamee dafa ëpp de.
Tarba Mbaye, yow yaag bandi bii yéen a daan ànd. Xaar ma tegal la ko, may ma rek ma tegal la ko. Xoolal ba ci histoire bi, ba ci histoire bi, ah gars yi, ba ci histoire bi, ah jigéen a ko waraloon. Jigéen soppal tëbul wóolu. Latir Mbay mi jamoon Dof Nday 29 jam-jam ci yaram bi. Latir Mbay moomu mu ngi dëkkoon Grand Dakar. Moom ak kii di Tarba Mbaye ñoo juddandoo Grand Dakar, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo, ñoo defandoo seen enfance. Booy Grand Dakar yii du ñu jam benn yoon, dañuy jam jamaat jamaat jamaat, butti buttiwaat, butti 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 buttiwaat. Déglu leen ma tegal leen Dof Nday ba ko booy Grand Dakar yi jàppee di ko jam. Dof Nday yi ci boppam, gëstu leen ko, vidéo baa ngi nii, maa leen koy tegal. Latir mii bandi la, woyu la, moo daan ànd ak Tarba Mbaye ca Grand Dakar. Déglu leen ko, mu ngi nii. Kii mooy Latir.
Dara boole wuñu lu dul ay affaire yoo xamante ni am na gel bu mu nopp.
Dégg ngeen.
Gel bi nopp suma benn gaan Assane Boy. Mu ne ko defe yaa nga temps yi booy Grand Yoff nga topp. Gel bi ne ko waaw, booy Grand Yoff yi ñoo may kii. Mu ne ko Grand Yoff amul bandi. Gel bi ne ko Grand Yoff amul.
Man samay information fi muy jógee moo doy waar. Dama leen koy wax de, dama leen koy wax. Jigéen moo waral lii yëpp. Déggu leen ma de, jigéen mooy waral lii yëpp, rey lii yëpp jigéen a ko waral, jigéen a ko waral de. Tarba Mbaye mii moo daan ànd ak Latir. Latir mi tiimoon Dof Nday jam ko 27 jam-jam, di butti rek di rocci, di butti rek di rocci. Xoolal, ñu jàpp ko, yóbbu ko 100 mètres, tëjoon nañ ko 10 ans. Kooku génn na. Man de bu ma waroon dem Sénégal vacances ren dama koy renvoyer. Barke Seydina Mohamed. Latir Mbaye génn na. Yéen waa Grand Dakar, dofu leen ci ne jàpp leen ko. Latir Mbaye moo daan ànd ak Tarba Mbaye, ay doomu ndey lañ. Depuis temps booy ñoo daan ànd. Tarba Mbaye jam Latir 10 ans la tëdd prison, 10 ans. Xanaa xamu leen Dof Nday jam, laaj leen ko. Dundu bandi la, dundu undu la. Latir bandi bu mag boobu jamoon. Ñoom waa Grand Dakar seetlu naa leen, du ñu jam benn jam. Waaw, ñoom dañuy jam, jamaat, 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 jam, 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 ay jam-jam yu bëri. Man dama xamul Dof Nday ku ko ñaanal 29 jam-jam te mu ngi dund. Aziz Dabala ñu dóor ko 29 jam-jam mu dee. Dof Nday mii du gaaw a dee de. Dof Nday ki jamoon Dof Nday 29 jam-jam ya, woo leen Dof Nday ngeen laaj ko. Journaliste yi, dem leen kër Dof Nday ngeen laaj ko kan mooy Latir. Latir mën a jam. Latir ku mu xulool jam na la. Latir moom xoolal, ñëwal di foog moom nii sax mu jam la, te du la jam benn jam, ay jam-jam la lay roof. Day jame 29 jam-jam. Te 29 jam-jam yooyu, bu ngeen demee ci ñi doon sang Aziz Dabala, waxoon nañ ni jam-jam yi est-ce que matul 30? 29 ak 30, xanaa ñaari jam-jam couteau nga ciy wàññi. Yow benn paaka rek mën naa rey nit, benn jam kese bu jaar yoon, surtout boo ko tànnee ci xëtër bi noonu wala ci loos bi. Dafa am ay point yuy rey nit. Duma leen ko wax sax ndax ay reykatu nit ngeen. Imagine leen ku ñu jam 29 jam-jam, bu summeeku woon moom Dof Nday, yaram bi yëpp Latir a ko jam. Jam-jam bopp rek moo ci ne. Te Latir moomu doomu ndayu Kol Crise la ak Tarba Mbaye mii ma jàkkaar loolu.
Léegi déglu leen histoire u démb bi ak histoire u tay bi, dañoo nduróo, parce que Latir da doon doxaan tamit ah gelu Dof Nday. Dof Nday ak Latir dañoo xëccoo benn jigéen. Déglu leen ko rek kaa bi, yéen déglu leen ko seen bopp.
Bandi mu ne ko naa la wan ne Grand Yoff amul bandi, toj biteel ndend gel bi fii. Latir Mbaye bi may way si suma son. Dara boole wuñu lu dul ay affaire yoo xamante ni am na gel bu mu nopp.
Xoolal rek.
Gel bi nopp suma benn gaan Assane Boy. Mu ne ko defe yaa nga.
Yéen a ngi dégg, Latir Mbaye am na gel bu mu nopp, gel boobu mu nopp nopp sama benn waay. Yëfi nobaate rek moo tax ñuy jamaate nii ak rey nit ñi. Latir mii jamoon ki waa jii di wax di Dof Nday, dugaloon na ci yaram bi 29 paaka jam-jam. 29 paaka jam-jam yooyu moo nekkoon ci yaramu Aziz Dabala aussi. Aziz Dabala tamit liñ ko dugalal ëpp na 31. Waa Grand Dakar yii, ku yabu moytu leen, bu ñuy jam du ñu jam benn yoon de, ay jam-jam rek la ñu ngay dégg. Ñoom daal 20 jëm kaw dañuy foo ci paaka bi di la jam. Sama yaram a ngi daw, ñoo mën a jamaate.
Booy Grand Yoff nga topp gel bi ne ko waaw, booy Grand Yoff ñoo may kii. Mu ne ko Grand Yoff amul bandi. Gel bi ne ko Grand Yoff am na bandi. Mu ne ko naa la wan ne Grand Yoff amul bandi, toj biteel ndend gel bi fii ba fii. Loolu moo waral ma naan Latir Mbaye féeg la waaye.
Latir Mbaye kay féeg la.
Dara.
Féeg la.
Benn gel moo nag suma gaañ te ñoo bokk dëkk foofu Medina. Mënu ko muñ moom Latir Mbaye.
Ay waay.
Mu yàq gel bi carrière am.
Oh.
Te moom moom dafa noboon gel bi aussi.
Jam ko jam yu metti. Ok.
Ok.
Doon na dund ak gel bi.
Ok, da doon dund ak moom.
Ñu am problème, mu nekk si kaso bi, sama beneen gaañ nekk si kaso bi. Gel bi mujjee génn ñëw di seet si ba gis sama gaañ bi si kaso bi, xamante ak moom.
Oh.
Ñoom ñëpp ñu génn nag, ñu tase Mbay Ja fii.
Mbay Ja.
Nu mu tudd fii la sax. Mbay Ja bi nekk fii nii rek.
Fii ci biir fii, waaw.
Ok, ñu tase fi fii la ne gel bi booy Grand Yoff ngay dundal. Gel bi ne ko waaw, mu doon ay fait de règlement de compte comme ban.
Waxuma leen woon band yaa nga Grand Yoff, waxuma leen woon band yaa nga Grand Yoff ak Pikine ak Gueule Tapée. Bandi Dakar yi, bandi Sénégal yi dañoo am zone ñoom. Bandi yëpp Pikine la ñu juddoo, ñii dem Grand Dakar, ñii dem ñaari tali, ay bandi kese la. Dégg ngeen Grand Yoff cité na ko, Dof Ndaye ko cité, bandi yëpp nga Grand Yoff.
Ndi leen di boole la plupart ay jigéen la. Mu jam si gel bi ndell kanamam, sama gaañ bi di wax, ñu sekk ko, gaañ ko gaañu met. 4 heures du matin xam nga lañ ma fëgg si. Dama xoolal ni ma Latir Mbaye def, ma xool gis gel bi ñu ngi ko jam si bopp, xëcc ko ba fii, affaire bi tëb dal si dënn bi ñëw ba fii. Ma woo Latir Mbaye na ko am na comme li ngay soxla mi ngi fii, nangam nangam. Loolu dañ koy kot. Latir Mbaye ñëw fa, jaas yi jóg, arme yi jóg, fekk taxoon na ay téere yooyu. Ñu jot a dekk ay téereem ci arme yi dal si kawam, si lañ ko gaañee noonu. Mooy li may way. Mu doonoon règlement de compte boo xamante ni ñaan moo ko Yàlla suma àdduna mu dalal ma.
Oh.
Parce que Latir Mbaye mënoon na ma rey, door na ma ay balu fetal yu bari, Yàlla moo ma dimbale.
Mais bali duggul.
Daluma.
Duggul.
Duggul.
Dafa dóor raté. Latir moo nekk noonu, dafa dóor raté wala dafa dóor bali, bali duggul.
Kii mooy Latir Mbaye, kii fekk na ma mag.
Oh.
Problème ba loolu pare.
May leen ma ba xool Latir Mbaye, may leen ma.
Beneen bande bu ñu naan Moussa.
Cottu ndeyam Latir Mbaye mii, pourtant kii moo Tarba Mbaye dañoo nuroo kanam. Latir Mbaye mii, billahi, mook Tarba way daanaka ay seexu Yàlla lañ. Bu defoon ay rasta nii, mook Latir Mbaye ñoo nuroo. Xoolal Latir Mbaye ngi nii, borom jam-jam yu bëri mu ngi nii, mu nga Grand Dakar de. Bàyyi nañ ko, bandi bu mag la. Latir Mbaye moo jamoon Dof Nday, mu ngi nii. Kii mooy Latir Mbaye, gaa yi day jamaate de. Latir Mbaye, sama yaram a ngi daw sax. Latir Mbaye.
Latir Mbaye bi may way si suma son na ko am na comme li ngay Moussa Diallo Pekos boo xamante ni ñaan moo ko Yàlla suma àdduna.
Waa fii laa yemoon, ñu dégluwaat Latir Mbaye. Histoire bi daf ma ragaloo. Latir Mbaye, Latir Mbaye, yow fii takat booy bu jantal nga. Latir Mbaye mii mënoo ko xool ba jàpp ni kii day jam nit. Moo fi jamoon Dof Nday, xaritu Tarba Mbaay la. Xool leen ko, ñoo bokk même atu juddu, ay doomi ndey lañ. Ñu naan naanandoo ataaya fële ca Grand Dakar, ca restaurant dibiterie ba nekk ca wetu àngal ba.
Na mu dalal ma parce que Latir Mbaye mënoon na ma.